Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamina, sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki M Media Group Nourou Darayni, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu gën a sell, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentem boobu sallallahu alayhi wa sallama, di jël nuyoo boobu rek di ko teg ci loxol suñu kilifa gi, suñu sang bi, a Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di ñaan mu jotlil ñu ko waa groupe bi yépp rek. Xam ne képp ku nekk ci biir groupe bi rek, góor ak jigéen, boroom xam-xam yeeg ñiy laaj ak ñiy taataan ak ñépp daal, ñoo ngi leen di jot lu nuyoo boobu, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel itam, di ñaan Yàlla mu dolli ñoo dimbali, dolli ñoo defal tawféex, nangu suñu jaam Yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, te di ndokkeel Moodu Ngom ñi ngi ci taxawaay bu am solo bi mu taxaw ak mbokk yi koy jàppale ci wàllu liggéey bi yépp rek. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel, di fas yéene yéen rek àndaat ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne bii moom lañuy fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba, mu doon lu am solo. Ñu ci sant ñëpp daal, góor ñi ak jigéen ñi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne bii am nañ ko ci, te di ci soññ suñu bopp itam, di ci soññ ñëpp rek, ñu gën ci jàpp, gën cee jublu, gën ko taxaw, jox ko taxawaay bi nga xam ne bi rek moom la yelloo. Lépp loo xam ne lii moom la yellool ci ay jëf ak ay wax, ñu jéem di ko ci jool, di ko ci jëmale, te lépp loo xam ne lii lu koy nar a yàq la wala lu koy war a gàllankoor loola, bu dee wax la, bu dee jëf la, lépp rek ñu jéem ko moytu bu baax a baax, ndax jéem dañ cee nekk ak suñuy kilifa, ñu yilif ñu, bokk ak ñun liggéey bi, te mu yitteel leen, ñu di ci tàbbi saa su ne, di ko déglu saa su ne, di nu topp saa su ne. Kon loolu rek war naa tax sax ñu jox leen cër bu toll ni ki lépp loo xam ne li rek dañ koy moytu lu ci biir groupe bi, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la daal, ñu góorgóorlu di ko ci moytu bu baax a baax, ndax mooy doon li nga xam ne li mooy sellal liggéey bi, te it mooy tax ni ñu ko tudde mooy liggéeyu Xaadimu Rasuul daal ñu mën koo am. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp, te di sàmmante ak moom bu baax a baax a baax. Yal nañu ci Yàlla defal tawfiq bu baax a baax bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñu tàmbalee dugg ci liggéey bi tey, te mooy laaj yi ñu fi rotal. Bi ci jëkk rek, xam naa ñuy ziare mbokk mi Sëriñ Alioune Badara Njaay, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Xam naa sunu fatwa bee jàllan doon wax ci wàllu lu jëm ci jullik ajjuma ci sunu mag jooju Sëriñ Diir, tàbbalan ci laaj yu am solo yooyu. Sëriñ Bada Njaay doon sàkku daal, xam naa ñu gën caa def ak leeral ci wàllu sëriñ def ci ak leeral, te yaakaar naa sëriñ ni mu laajee laaj bi, laaj bu tënku la, bu leer la, boo xam ne bi yaakaar naa defe naa lu tënku la loo xam ne lii mënees na caa wax dara ci fiqh. Kon yaakaar naa loolu moom leer na. Ci geneen fànn gi itam muy wax ci waajo yi nga xam ne gi maanaam xam naa fa muy gën a joyal ay waxam ca jëmb ja nga xam ne ji day julli ji julli ajuma gi noonu yi, maanaam léeg-léeg mu julli ji ajuma, léeg-léeg mu du ko julli ji ngir ab liggéeyam a tax. Loolu itam am na luñ ci leeral loo xam ne lii dafa yaatu lool, ba xam naa la cay xaw a des rek ci luñ ci war a leeral mooy liggéey boobu rek dañ koy xamal ne moom bu demee ba nga xam ne bii liggéey boobu dong dong moom la mën a liggéey, te it ca la mën a amee li nga xam ne moom lay saytoo wàllu boppam, ay soxlaay boppam ak yittey boppam ak Njabootam te xool na xool, sàkku na sàkku beneen liggéey boo xam ne bii maanaam mënu ko remplacer lu dul moom la aman. Loolu dañ ko naan bokk na ca lañ ko may, maanaam mu bu ko jullik àjjuma ga naree gàllankoor, mu bàyyi jullik àjjuma ga tey dem di nekk ca liggéeyam boobee, ngir loraange joo xam ne ji mën na ko caa fekk su bàyyee liggéey ba. Waaye tamit du daal di bàyyi la ko rek, waaye dafa war di góorgóorlu di jéem a sàkku beneen liggéey ba feeg mu koy mën a am wala mu ñàkk ko am. Ndaxte lislaam moom dañ naan fa daruraatu tubihu al mahzurat, lépp loo xam ne lii lislaam dala koo tere rek, am na loo xam ne lii boo demee ba ak loraange nar caa am rek, maanaam loola lislaam dalay may maanaam lam la doon tere nga mën koo def. Bu ko defee ci geneen fànn gi itam day wax maanaam musaafir, maanaam safar muy tukki, te dafay mel ni tukki gi nga xam ne gi moom la lislaam di wax ngir di may kiy tukki mu mën a wàññi ay jullim, may kiy tukki bu dee woor, bu dee ci weeru koor la mu bàyyi koor ga ba ñibbi, dafay mel ni tukki googu maanaam des naa leer ci boppam. Kon foofu itam dañ koy xamal ne ko tukki gi nga xam ne gii moom la nit kiy tukki ci lislaam, ñu koy wax ne la ca gën mooy sunna, mooy muy wàññi ay julleem bu nekkee ca tukki ba, wala bu dee weeru koor la ñu may ko mu mën a bañ a woor ba ñibbisi. Dañ ko naan tukki googu dafa am ay charte yoo xam ne yii moom lañ ko bëgg a wax nii. Muy tukki gi dafay am ci fuqaha yi ñoo xam ne dañ ne fi muy jóge di tukki ak fa muy dem na mat 70 kilomètre ak juróom-ñaar, ñi ne na mat 80 kilomètre ak ñaar, muy benn. Ñaare ba bokk na ca tukki googu waa ji tukki na doon tukki goo xam ne gi lam ci jublu, maanaam lam ci yéene mooy tukki goo xam ne gi dafay dem di defi lu baax, di defi lu neex yàlla, maanaam bañ a nekk tukki goo xam ne gi go araam la, goo xam ne gi day dem di ca bëgg mooy yàlla, bu boobaa dootul doon musaafir. Waaye bokk na ca tukki ga itam fa mu jëm maanaam du fa yéene am lu mat 4 fan. Kon suñ jàppee ne fa mu jëm de moom dina fa am 4 fan wala lu ko ëpp, boobaa dootul nekk am musaafir ci lislaam niñ koy waxee. Bokk na ci tamit fa muy tukki soxnaam du fa nekk, bu fa soxnaam nekk itam dootuñu ko jàppee musaafir ci tukki googu. Kon booy xool muudu muudu yi bu dee ci wàll googu la, lislaam moom du jàpp ne ñoom ay musaafir lañu, ndax kon ñoom muudu muudu yooyu yëpp dañu daal di doon ay musaafir. Kon ku ci nekk bu la neexee dootoo julli wala ngay wàññi say julli ba kere ngay ñibbisi, waaye itam bu la neexee dootoo woor weeru koor ba kere nga ñibbisi, kon dina doy waar lool. Kon daal safar googu ñuy wax ngir mbokk mi xam ne moom safar wala musaafir noonu lay demee ci lislaam googu moo tax ñuy wax, waaye du tukki gu nekk rek nga ne maanaam kii musaafir la daal di koy boole foofu. Loolu itam bëgg nañu mu gën a leer ci boppam bu baax a baax. Yeneen laaj yi ci topp Sëriñ Xuseynu Juuf moo koy laaj, moom itam ñu koy ndokkeel di ko ziyaare, di ko sant bu baax a baax ci yittewoo nga xam ne gii yittewoo na ko liggéey bi, jox ko yitteem lool wax dëgg yàlla. Ñu dem ba seetlu ko ci njàngam alxuraan mi nga xam ne ni yor na ci jukki, wax dëgg yàlla mu farlu ci lool, wax dëgg yàlla defe naa kenn gënu ko cee farlu loolu, ma ciy soññ sama bopp di ci soññ ñëpp itam. Kon sëñ Ousseynou day laaj ne hal tajuuzu xiraatul quraani bayna rakaatayil fajri wa salaati subhi, ne ndax dinañ dagan ki nga xam ne kii dafa julli ñaari rakkay fajar ba pare, diggante bi fi ñu war a jullee julli suba gi muy farata gi mu di fa jàng alxuraan wala déet. Waaw, foofu dañ ko naan naam tajuusu xiraatul quraani fi hazihi lahzati wal xiyaamu bi baadil azkaari wa yubaaxu sujudu tilaawati indal wusuli ila ayati sajdati. Dañ ko naan kon diggante boobu kay soo jullee sa ñaari rakkay fajar bala ñu julli jullik suba, loo fa mën a jàng ci alxuraan bu la neexee mën nga koo jàng, waaye itam loo fa mën a def ci ay tudd yàlla muy azzikar ak asalaatu ala nabi ay istixfaar yi yépp mën nga koo def ci diggante boobu ba Bu fekkee ni da ngay jàng ci diggante boobu alxuraanul karim itam ba àgg ci aayab sujjóotam, day laaj ndax di nga ko mën a sujjóot. Waaw, di nga ko mën a sujjóot kay, ndax diggante boobu maanaam terewuñu ku fi sujjóot. Kon benn laajam bi daal moo boole ne diggante boobu ndax mënees na fee jàng alxuraan. Waaw, mënees na fee jàng alxuraan. Boo fi la jàng alxuraan it ba àgg ci aayab sujjóot, mën nga koo sujjóot ci diggante boobu. Beneen laajam ba ca topp muy xukmu shiraa'il xamri lil walidi wala i'aanatul walidi li naylil xamri. Dafay laaj itam ne waajur lislaam dañoo sant ñu fonk ko, di ko toppatoo, di ko doxal ay aajoom, ba am ñu àgg ci ne bu fekkan ni sa waajur wi day sàkku ci yow nga wutal ko sàngara sax, ne ndax maanaam mën nga ko ko wutal, muy laaj ndax loolu dagan na wala déet. Loolu itam lañ ko jox mooy fala yajuuzu i'aanatu rajuli walidayhi ala shurbil xamar bi ay suratin min suwaril i'aanati. Du dagan ci benn jullit muy dimbali ñaari waajuram ci wàllu sàngara, maanaam waru leen a dimbali ci ñu am ko, waru leen ko wutali, waru leen a jox njëgg, waru leen ko yëkkati sax di ko jox, di leen ko jox ngir ñu di ko jëfandikoo. Maanaam benn ndimbal daal boo xam ne bii doom ji da ko war a dimbal ay waajuram ci ngir ñu jëfandikoo sàngara, maanaam ñu am ko ba mën koo jëfandikoo, maanaam lislaam may ko ko benn yoon. Ndax bu ñu jàng xadis yi nga xam ne yi moo rot ci alxuraan, moo rot ci xadis, ngeen baal ma, li ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci sàngara mooy moom ku ca laal rek maanaam bàkkaar ba ca nga bokk, ki koy liggéey ak ki koy liggéeylu, ki ko jënd ak ki ko jëndlu, ki ko toxal ak ki ko toxalu, ku ca laal daal maanaam ca bàkkaar ba ngay bokk. Tey dañ ne laa taata li maxluuxin fi maasiyatil xaaliq, amul benn jullit boo xam ne bi may nañ ko maanaam muy topp menn mbindeef di ko defal loo xam ne lii lu neexut yàlla la wala mu di ko waxal. Kon daal waajur ak loo ko mën a toppatoo ay xàqam moom bokku ci maanaam nga di ko wutal sàngara. Ne ne sax bu fekkee ne ñoom dañuy jëfandikoo sàngara sax, yow mu maanaam waroo di bokk ak ñoom ab jataay ci jamono yoo xam ne yii dañuy jëfandikoo sàngara soosu. Kon daal boobu moom dañ ko moytu bu baax a baax a baax, xam ne moom bokkul ci li ñuy mayeb jullit maanaam muy wutal ay waajuram ay sàngara wala mu di leen ci dimbali ci nuñ ko amee ngir jëfandikoo ko. Beneen laaj bi ci topp, Pape Babacar Ñing moo ko ci tàbbal di ko laaj, ñu di ko siyaare moom itam, di ko ndokkeel, di ko bàyyi xel bu baax moom itam ci bàyyi xel gi nga xam ne gi mi ngi koy bàyyi liggéey bi xel. Moom dafay laaj ne hal tajuuzu tijaaratu bi maalil yatiimi wa ma xukmu ribxi baynal waliyi wal yatiimi. Dafay laaj ne ndax dagan na ci ki nga xam ne kii dafa yor alali jirim, maanaam mu di ca commerce, di ca jënd ak jaay, ne bu loolu daganee kon bénéfice ba nga xam ne bii da cay amee, kon maanaam nan lañ koy attee, maanaam nu ñu koy defee moom mu yor xaalis bi ak jirim boobu, maanaam bénéfice boobu nan la fay demee. Lañ ko ciy tontu bala ñuy wax wàllu dagan geeg ak bénéfice bi nu mu fi demee, dañ ko naan tawaada allahu al azab al alima liman yaakulu amwal al yatama zulman. Nañu xam ne képp koo xam ne kii yàlla dala boole kat jirim, jirim ba am alal, ne boo lekkee alal joojee na nga xam ne yàlla maanaam mi ngi lay tëkkoo ak ay duma yu mittee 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 yoo xam ne yii dana la ko teg ci lekk ko nga xam ne gii moom nga lekk alali jirim ja. Ndax yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne inna allazina yakuluna amwala yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'iran. Yàlla dane ñi nga xam ne ñi dañu lekk alali jirime ci lekk goo xam ne gi lekk ak tooñ la, maanaam duñ ko teg ci yoon, ne nañu xam ne ñu ngay lekk ci seen biir ya sawra, Te it bu àllaaxira maanaam dinañ dem dugg biir sawra. Yàlla daal di waxaat ne wala taqrabu maala yatimi illa billati hiya ahsanu. Yàlla daal di waxaat ne koo xam ne kii daal dañ ko dafa yor alali jirim, alal jooju bu mu ko laal mukk di ca lekk lu dul ni di ca jël loo xam ne lii jëlin wu yell la, woo xam ne wii wu mënta ñàkk la, te doon woo xam ne wu rafet la, woo xam ne wii wu tege ci aw yoon la. Su ko defee it ci wàllu ndax su ko neexee mu cay jaay, dañ ko naa waye juusu lil mar'i an yutaajira fi maali yatimi ida raa min nafsihi al xudrata ala zalika. Dana dinañ may nit ki bu yoree alali jirim, maanaam mu di ca commerce, maanaam di ca jënd ak di ca jaay, su fekkee ne am na xarale gu toll ni maanaam mën a jaay, bu fekkee ne mën naa jaay, nga xam ne dina xam nu muy jëndee ak la muy jënd, bu ko jëndee mu mën caa am bénéfice, ne loolu may nañ ko ko mu mën ci commerce, maanaam di ca jënd ak jaay, ndax ne loolu xataa la tataarrada hadihi al amwalu lit tanaaxusi, ndax ne soo jëlee alal ji rek denc ko noonu, fexe yoo lu ko yokku, maanaam alal ji day dem di wàññeeku rek, day dem di jëm ci ak wàññeeku rek, ndaxte ne li annahu sa yakunu mutaalaban bi ixraaji zakatiha ida balaxati nisaaba, ndax ne alal jooju nga xam ne ji jirim bee ko moom, bu fekkee da nga ko denc rek te jéemoo caa fexe lenn loo xam ne lii lu koy yokku la, ne alal jooju su fekkee ne dafa mat nisaab, te mooy alal ji nga xam ne ji day doon lim boo xam ne bi bu ko matee ñu war caa génne asaka, ne kon soo ko dee denc ba at mu nekk da nga koy war a génneel asaka. Te it ne isa li annahu isa lam yutaajir fiha sa taakuluha zakatu, ne nag soo ko dencee noonu rek nga xam ne moom saa boo ko dencee ba matam at da nga koy génneel asaka, ne asaka jooju nga ci génne maanaam day dem ba day lekk alal jooju ba mu jeex takk. Su ko defee looloo tax dañ lay may soo ko mënee nga di ca jënd ak di ca jaay, di ca am bénéfice boo xam ne bii mooy yokk alal ja, yow itam bénéfice boobu dina am luñ la ci loo xam ne lii maanaam moom lañ cay moom lañ cay moom lañu la cay cërale nga mën koy jël yow itam. Xaala sallallahu alayhi wa sallam man waliya yatiman lahu maalun falyattajir lahu wala yatrukuhu xataa taakulahu sadaqatu. Ne képp koo xam ne kii danga yorob jirim te jirim ja am alal, alal joojee na nga ci ay commerce di ci jënd ka jaay ngir mu yokku, waaye ne bul ko bàyyi noonu rek teg ko, ndax soo ko bàyyi day dem ba maanaam asaka ji nga xam ne ji moom lañ ci war di génne at mu nekk day dem ba day lekk alal jooju ba mu jeex tàkk. Kon foofu dinañ fi mën a sukkandiku ne kon dagan na ci ki yorob jirim moo am alal muy commerce di jaay ca alal jooju nga xam ne ji moom la amee. Waaw, bu dee ci wàllu bénéfice ba itam la dañ naan waye juuzu lil waliyi ida kaana faqiran an yaxusa min maali yatimi bi xadri ummalatihi wa ujratihi fi xududil mutaaraf alayhi min gayri israfin aw tabzirin. Bu ko defee dañ naan moom mi yore alali jirim jooju di ci commerce, ne may nañ ko maanaam muy jël ci alal jooju kem la nga xam ne li mooy tolloog àqi liggéeyam, ak it kem la nga xam ne mooy tolloog loo xam ne li mën nañ ko koo xaymaal, maanaam mu doon ak payam ca liggéey boobu nga xam ne moom lay liggéey, te ñu natt ko ba mu doon loo xam ne lii lu am xel nungu la, loo xam ne lii maanaam du gaañ alali jirim ja, maanaam di ca xaababal di ca jël loo xam ne lii dafa ëpp, waaye nay doon lu yem loo xam ne lii maanaam dina mën di yokk alal ja, waaye du dem ba di ko wàññi wala mu ciy jël jël boo xam ne bi day yàq wala day ëpp. Ndaxte ne xaalallahu taala wa man kaana ganiyan falyastaafif wa man kaana faqiran falyakul bil maaruf. Alxuraan yàlla dafay wax ne ki nga xam ne kii daa yor alal jirim daal, su fekkee ne sax dafa am koom, maanaam borom alal la, alal jooju nga xam ne ji jirim bi moo ko moom nay fexe nu mu yokkoo te bu mu ko laal. Waaye bu fekkee ne nag ku ñàkk la, alal jooju nay fexe nu muy yokkoo te mu di ci jël loo xam ne lii tolloo na ak xam mu doon lu yem loo xam ne lii maanaam mën na koo jëfandikoo te du gaañ xaalisab jirim jooju.
Wa ida araada alwaliyu an yaxuda ujratan ala amalihi aw juz'an min arribxi fa alayhi muraajaatu alxaakimi alsharci xaytu yuxaddidu lahu ma yaqtadihi charu almutaharatu fi dalika. Ne nag bu fekkee ne da cay jënd ak a jaay, moom kilifa gi yore xaalis boobu wala alal jooju, bu fekkee ne da ca bëgg di jaay te ne man dama ca bëgg di jël ak pay ci li ma ci liggéey, wala damay jël benn xaaj ca bénéfice ba, ne day war ci moom bu fa koo xam ne kii day àtte ci sharia nekkee, maanaam mu dem ca moom diisoo moom ba mu wax ko, maanaam moom àttekat boobu ne ko yow kat alal jooju soo ci dee commerce bonus bi nangam nga ci war a jël, wala boo ci dee fayu maanaam nangam nga ci war a fayu. Su ko defee loolu mooy war digganteem ak bénéfice boobu mu ci am, na dem diisoo ci ak ab àttekat boo xam ne bii ci sharia lay àtte, ba mu wax ko la nga xam ne lii moom lay yellool ca alal ja ngir mu war ko ca jël ci bénéfice ba, wala loo xam ne lii mooy doon ak payam. Kon ci gàttal daal, bu dee wàllu jirim la daal, noonu la ci alxuraan wax ak yeneen xadis yoo xam ne dikk na ci, ak it loo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci, maanaam ñu war a sàmmonteeg alal jooju bu baax a baax daal, ba fexe bañ koo sànk, te fexe buñ ko yoree fexe muy yokku ngir alal jooju bañ a sànku, ba bu jirim bi demee ba xam ne bi am xelam ñëw na mu mën a xam nan lay liggéeyee, ñu mën ko jox alalam jooju, maanaam mu sukkandiku ca ngir liggéey. Yeneen laaj yi ci topp, Moodu Ngom Ñing moo ko tàbbal ci biir groupe bi, le doyen di groupe, muy jëwriñu groupe bi. Moodu Ngom mooy laaj al muazzin allazi yalabul maysar. Ne na lay laaj am noddukat boo xam ne bii daal saa su nekk ma ngi ca grand place ba, te grand place ba maanaam dañu fay carte, moom muy bokk ca carte ga. Boobu noddukat lan moo di ab ateem? Waaw, foofu de lañ koy wax. Bala ñuy wax noddukat bu mel noonu wala nodd, dañuy tàmbalee ci li nu yàlla sant mu di jullit nan la war a mel. Yàlla dana yaa ayyuha allazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yàlla dana ah yéen ñi nga xam ne ñi gëm ngeen ma dey, na ngeen xam ne lii ñuy wax sàngara ak carte ak i xërëm ak i caaxaan ba mu mën a doon, na ngeen xam ne sobe la soo xam ne si mi ngi jóge ci bokk ci sobey seytaane. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ne na ngeen ko moytu kon ngir ngeen mën a am ak texe. Kon liñ koy wax foofu rek ci noddukat boobu, maanaam jullit rek nga xam ne da koo doon, nga xam ne sax togguñu ko del def dara ci wàllu lislaam bi, maanaam joxuñu ko ca benn taxawaay lu dul ni moom dafa liibar ci boppam, war a nekk ci jaamu yàlla ak boppam sax, loolu maanaam waru ko. Rawatina nag koo xam ne kii danga dem ba lu mel ni jumaaye wala jàkka, maanaam lu jëm ci wàllu sharia daal, ñu jox la ci cër bu toll noonu, mooy ngay féetewoo di noddu, muy cër bu rëy rëy ci lislaam, bu cosaanu ci lislaam, bu ama am solo ci lislaam, ñu lay gis ngay nekk ca béréb bi grand place di carte ak mariage ak dame, loolu moom rafetut, jëkkut ci benn jullit, waaye nam day gën a ñaaw ci jullit ba sax la nga xam ne lii moom lañ ko sant ci lislaam mu def mu mel ne noddukat boobu. Kon noddukat boobu ak ku mu mën a doon na xam ne loolu mu def rafetut, jëkkut, te it doonut loo xam ne lii maanaam lu ko war la mu di ko def. Kon loolu daal yellut. Te it sëriñ bi dafay wax ne wajtani bu majalisa shaqaawati. Sëriñ Tuubaa sax béréb yi mel noonu moom dañu koo tere, ne na ngeen góorgóorlu ba di ko moytu, bu leen fa di nekk, muy béréb yi nga xam ne daal ku fa nekk ci lu lay indil ak texay du dong la lay yóbbe, te muy béréb yooyu ñu daje di weranteeka kartaka lu ne ñu dugg ca yooyu nga xam ne yi dara yàlla newu ca, ne mooy béréb yi nga xam ne yi ku fay ne lu lay yóbbu indil ak texay di dong nga xam ne nag. Kon béréb yooyu na ngeen góor góorlu ba di ko moytu.
Beneen laaj bi ci topp mu ne day laaj al wuquufu xaarijal masjidi indal azan. Dafay gis ñoo xam ne ñi bu ñu ñëwee ci jàkka ji, bu ñuy noddu, maanaam ñiy ñëw ci jàkka ji bu ñëwee ba ci bunt bi fekk ñuy noddu, dañuy taxaw bañ a dugg ci biir jàkka ji. Foofu it lañ koy wax, dañ ko naan al afdalu an yajmaa bayna sunnatayni yujibul muazzin wa huwa waaqifun summa yusalli rakatayni. Ne taxawaay boobu nga xam ne bii ne da koy seetlu daal ci ñoo xam ne buñ ñëwee fekk noddukat bi nodd ci biti, loolu moom amul cëslaay loo xam ne lii maanaam am nañ mën nañ ne mën nañ cee tegtaloo ngir di ko def. Nit ki daal ñoom bu ñëwee ci jàkka fekk ñu noddu, dañu ko wax ne ko duggal ci biir jàkka ji. Boo duggee ci biir jàkka ji rek ne boo mënee boole ñaari sunna yii mooy gën, mooy nga taxaw di diglu ki noddu di ko toppandoo, maanaam baat bu noddukat ba wax maanaam nga wax ko fekk yaa ngi julli, bu la yaa ngi taxaw, nga dugg ci biir jàkka ji taxaw di toppandoo noddukat bi lu ñuy wax benn sunna la. Ñaareelu sunna mu ne wala bu la neexee boo duggee fekk muy nodd itam mën nañ may nañ la ci biir nodd gi nga julli sa ñaari rakka, ne mooy ñaareelu sunna bi. Kon ne loolu daal mooy li gën, boo ñëwee duggal taxaw diglu di toppandoo li nga xam ne lii moom la noddukat bi wax, wala nga julli sa ñaari rakka yooyu nga xam ni mooy ñaari rakka yi ñu wax rakka yi niiw jàkka ji, mu doon sunna su dëgër dëgër dëgër. Nee na nag fa in kaana yashuqqu alayhi zalika salla rak'atayni walaw kaana al muazzinu yuazzin. Nee na nag su fekkee ni yow comme nga taxaw noonu maanaam di diglu noddukat bi di ko toppandoo dafa diis ci yow sax, ne su la neexee mën ngaa daal di julli sa ñaari rakka yooyu donte ci biir nodd nga koy julli. Lakin iza tayassara lahu al wuqufu hatta yujibal muazzina summa yusalli rakatayni jamaa bayna sunnatayni. Ne nag waaye day bu fekkee ne jàppandi na ci moom mu taxaw di toppandoo noddukat bi lu mu wax mu wax ko ba noddukat bi daaneel, mu daal di kàbbar julli ñaari rakka yooyu daal, ne loolu bu ko defee boole na ñaari sunna yi, muy sunnaas di toppandoo noddukat bi, ndax loolu yonente bi da ko digle ne ku ko mën, waaye itam di daal di am sunnaas ñaari rakka yi nga xam ni julli na ko muy naafila ak nuyoo jàkka ja. Ne itam wa in kunta taqra'u alqur'ana tumsiku li xawli nabi sallallahu alayhi wa sallam ida sami'tumul muazzina fa qulu mithla ma yaqulu wa in kunta tataxaddathu ma xayrika tumsiku anil kalaam. Ne na nag jamono jooju noddukat bi nodd nga nekk ca biir jàkka ja wala jumaa ja, su la fekkan ngay jàng alxuraan wala ngay zikkar wala loo mën a def, da nga war a bàyyi loola daal di diglu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane su ngeen déggee ñuy nodd, su ngeen déggee noddukat ba muy nodd, na ngeen wax lu mel ni li may wax, maanaam na ngeen koy toppandoo. Bu fekkee ni da nga doon wax ak kenn koo xam ne ki yaa ngi nekk moom ca biir jumaa ja itam, bu ñu tàmbalee di nodd da nga war a dagg wax jooju, da nga war a noppi. Su ko defee loolu daal mooy li nga xam ne lii boo jëmee ca jàkka ja, soo demee moom jërul ñuy nodd ngay taxaw ca bitti ba ñu pare, waaye mën ngaa dugg ca biir, te ñaar yi mu la wax soo ko mënee nga def ko. Te it bu fekkee ni dalaa fekk ca biir jàkka ja wala jumaa ja nga doon jàng alxuraan mu tàmbali noddu, da ngaa war a noppi. Boo doon waxtaan it, te waxtaan sax dañ koy tere ca biir jumaa ja lu du tudd yàlla, su boobaa wax jooju it da nga ko war a dagg xaar ba noddukat bi pare. Te it dañuy diglu ci waxtaan yi boroom xam-xam yi, waxtaan boroom xam-xam bu mag a mag a mag, muy wax ci waxtaanam ne Sëriñ Tuubaa dey maanaam dafa wax ne na ngeen moytu bu ñuy noddu ngeen di wax lu bokkut ak noddu ga, ndax nee na ñuy noddu ngay wax dina waral nit ki buy faatu maanaam sukuraat sax da koy mittil, maanaam day mitti lool, maanaam wax ci biir ak nodd nee na day mittil sukuraat, maanaam day mittil nit ki buy dee, day tax mu yàgg metti. Mbokk moomu ñuy wax muy boroom xam-xam boobu daal di wax ne Sëriñ Tuubaa mës nañuy noddu, benn soxna ñëw di wax ak moom, sëriñ bi bañ koo tontu.
Bi ñu noddee ba pare, Sëriñ Tuubaa daal di wax soxna soosu ne ko: xanaa xamoo ne bu ñu nodd ngay wax, loolu day mettil dag dee, maanaam day mettil sukuraat. Soxna si ne ko: lu teen nga wax ma ko? Sëriñ bi ne ko: su ma la ko waxaan ci biir nodd gi, kon maanaam loolu mën na maa dal, maanaam kon ndax wax naa ci biir nodd gi moo tax tontuma la. Kon ñu xam ne daal ñuy noddu ngay wax maanaam baaxut, nit waru ko def, ndax loolu mu ci wax ci wàllu sukuraat woowu. Yeneen laaj yi ci topp, suñu mag ji Sëriñ Ndiir moo koy laaj. Ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko ndokkeel moom itam, di rafetlu bu baax taxawaayam ci biir liggéey bi, mu dina soññ saa su nekk. Sëriñ bi day laaj xukmu tawaaruthi baynal muslimi wa zawjatihi kitaabiyati. Dafay laaj ne waaw, lislaam dafa wax ne ab jullit ak ab yéefar waruñoo doonante. Léegi mu ne léegi kon nit ki bu amee soxna soo xam ne si ab yéefar la, masalan ab kitaabiya la, maanaam bokkuñu diine daal, mu faatu, ndax war na am ci alal jooju, maanaam war na caa donn, war na koo donn? Dañ ko naan: laa yajuusu lil muslimi an yarisa al kaafira wala al kaafiru al muslima. Waaw, lu sax lu wér de mooy ci sharia mooy ab jullit wërta doon ab yéefar, waaye ab yéefar itam wërta doon ab jullit. Fa ida maata al muslimu wa taraka zawjatan yahudiyatan aw nasraniyatan fala yajuuzu laha an tarithahu li xadiisi nabii sallallahu alayhi wa sallam: laa yarisu muslimu al kaafira wala al kaafiru muslima. Ne jullit bi duñ ko may, maanaam du dagan ci moom muy donn ab yéefar, yéefar bi itam daganul ci moom muy donn ab jullit. Ne na kon jullit bi bu faatoo fekk dafa amoon soxna soo xam ne si ab yahut la wala nasaraan la, ne moom soxna soosu wërta doon na ci alal ja. Waaye bu dee ni soxna sa faatu itam, moom jullit boobu doonoon jëkkëram wërta doon ca alali soxna sa, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, ab xaddis la lii may wax, ne ab jullit wërta doon ab yéefar, waaye ab yéefar it wërta doon ab jullit. Hada ma afta bihi al ulama. Te ne lii nag muy ñoom ñaar ak donnante waruta am seen diggante. Ne lii la boroom xam-xam yépp wax ne mooy li nga xam ne lii moo doon li sax. Bu ko defee, beneen laajam bi ci topp mooy xukmu man yaqumu bi miraasi man lahu xamsu zawjaatin. Day laaj atteeb koo xam ne kii day def miraas di ko defal koo xam ne kii dafa am lu ëpp juróomi soxna. Nam ko laaje sax mooy ne day am ñoo xam ne ñii ay kilifaay diine lañu, te dañuy dem di miraasal koo xam ne kii dafa takk lu ëpp juróomi soxna. Loolu de lañ ko cay tontu mooy: haza yunafi shariata al mutahharata, faqad ajmaa ahlul ilmi annahu la yajuuzu li muslimin an yajmaa akthara min arba'i niswatin fi waqtin waxidin, li xawlihi taala: fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa. Waaw, loolu itam lañ ko cay tontu mooy sharia la ñuy wax nag, sharia la ñuy wax, sunna la ñuy wax, li ñuy gëstu ci li ñuy jàng ci boroom xam-xam yi moom la ñuy wax, alxuraan la ñuy wax itam. Dane loolu maanaam nit ki takk loo xam ne lii dafa ëpp ñeenti soxna day lu wóoteeg sharia la, maanaam ku ko def rek xamal ne maanaam jalgati nga sharia. Su ko defee wàllu googu dañuy gis ne ñett ñi séq ko Maanaam ñoom ñett ñëpp dañoo jalgati sharia. Waaw, jalgati nañu itam alxuraan. Maanaam muy ki nga xam ne kii dafa yor ñeenti soxna ba pare dem di wutiwaat ab juróomeel, jalgati na sharia, deful li ko sharia sant. Soxna sa nga xam ne si dem moom la ñu dem di takki, moo xam ne moom kat bu demee juróom lay doon, juróomeel lay doon, xam ne waa ji am na ñeenti soxna, mu nangu ñu takk ko, jalgati na sharia, jalgati na alxuraan, mooy sharia rek. Waaye tamit kilifa ya nga xam ne ñooy kilifaay soxna sax, xam ne waa ji am na ñeenti soxna, ñu may ko jabar mu di juróomeel, jalgati nañu sharia. Lii moom mooy li wér li nga xam ne lii moom la alxuraan wax, ne mën ngeen a takk lu leen neex ci jigéen ñi, waaye na yem ci lim bii, muy mën ngeen a yorandoo ñaar, wala ngeen yorandoo ñetti soxna, wala ngeen yorandoo ñeent, waaye ca la yem. Kon ku ñu gis ne takk na lu ëpp ñeenti soxna moom, duñ la jàppe lu dul ni maanaam dangaa bàyyi sharia, def la nga xam ne lii moom la moo la neex. Su boobaa nag loola moom bu dee ci wàllu sharia la moom, dañuy jàpp ne ren jalgati nga ko, la ca des sa diggante ak sa borom la, yéen a xam bu boobaa nu ngeen koy lijjantee. Wali xawli nabii sallallahu alayhi wa sallam li Ghaylaan ibni Salamata xiina aslama wa taxtahu ashratu niswa amsik arbaan wa faariq saairahunna. Ba tey itam bu ñuy tegtalu ci ay xadis muy sunna soo xam ne si yonente bi teg na ko, yonente bi dafa tere lool yi, tere na jullit bu mën a doon ngay takk lu ëpp ñeenti soxna. Ndax saxaabi bi ñuy wax Xaylaan ibnu Salamata ne ba mu ñëwee jébbalu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk Xaylaan dafa yor 10 soxna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne bala maa mën a nangu seen jébbalu gi nga dugg ci lislaam, da nga ci jël ñeent yi nga xam ne ñi ñoom nga mënta ñàkk a tàggool, ñeneen ñi ci des ñépp nga ci leen, ma dogal la dugal ci lislaam. Loolu la ko yonente bi digal. Defe naa nag sallallahu alayhi wa sallam moom ku ko fi weesu di dem di def leneen it moom dangaa nekk sa programme bopp rek, waaye lii la doon digal saxaaba yi. Kii 10 soxna la yor, bi mu ñëwee di jébbalu mu ne ko da ngay bàyyi ba mu des ñeent nga dugg jébbalu. Wala kum fi rasulillahi iswatun xasana, yàlla dane yonente bi day lépp lu ngeen di roy ci moom rek na ngeen xam ne lu baax lay doon, lu lislaam nungu lay doon, sharia lu alxuraan wax lay doon, waaye du doonam leneen. Maanaam yonente bi mësta def lu bon, mësta wax lu bon, mësu koo digle. Kon li ñuy roy ci moom lépp lu baax la, bu fekkee ne dañ koy roy. Waaw, bu ko defee waxaala Nawfal ibnu Muawiyata aslamtu wa taxti xamsu niswatin fa xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam faarix waxidatan minhunna wa amsik arbaan. Dégg nga ne ba tey beneen xas boo xam ne bi Nawfal ibnu Muawiyata moo ko wax, ne man de dama ñëw jébbalu ci yonente bi, fekk maa ngi yor juróomi soxna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ne ma taqool ak kenn ki te dese ñeent ñi. Kon defe naa gënati na leer, wér na. Daa di wax ne fa inna nikaaxal xaamisati mafsuuxun bil ijmaa, ne takk ak juróom sax dañ naan juróomi soxna, waaye juróomeel moom amut. Soxna bu dee ci lislaam la, juróomeel amut. Ndax ne takk ñeenti soxna daal di ne da nga wutaat keneen muy doon sëb juróomeel, ne maanaam du doon pas-pas boo xam ne bu baax la, maanaam maye ga baaxut, maanaam sharia nunguwut ne ki nga xam ne ki dañ ne ab juróomeel la, maanaam boole ko ci, maanaam jàpp ñu ne maanaam ku mu takk la daal. Fa inna nikah alxaamisati mafsuuqun bil ijmaa. Xaala sallallahu alayhi wa sallam nag man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne kii sunu diine ji muy sharia muy alxuraan mi danga cee dugal loo xam ne lii amu ci, maanaam danga ko cee sos, dañu koy bàyyi ak yow, dañ la koy delloo. Bu boobaa nag buñ la ko delloo, yoway xam nag Nooy def ak moom? Su ko defee dañuy waxaat la taata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliq. Kenn wartu topp nit ki ci loo xam ne lii ak mooy yàlla la, mbindeef comme yow. Kon bu ko defee soxna si ñu ñëw ne ko dama lay takk te xam ne juróomeel lay doon, wërtu na nungu, wërtu na nungu. La taata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliq. Waajuri soxna sax ñu xam ne kii kat ma nga ak ñeenti soxna, mu ñëw ne dama bëgg ki ngeen may ma ko, ñoom waajur ya waruñoo na nungu. La taata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliq. Yeneen laaj yi ci topp, Sëriñ Modou Diouf borom daaray kaamil, ñoo ngi koy ndokkeel di ko siyaare, di rafetlu bu baax a taxawaayam ci liggéey bi, liggéey bu am solo boobu muy jëwriñu alxuraan ji ak xasida yi. Day laaj man lam yadri ma salla, ki nga xam ne ki ne day julli ba caaga si xamatut nu julli ga demee, maanaam xamatut la mu julli lu mu doon. Loolu moom liñ ci gëstu ci wàllu fiqh muy lu ñu mën a xam mooy ñaar rek lay doon. Bu fekkee ni ci wàllu fiqh la, liñ ci mën a xam muy al mustankih, muy koo xam ne kii dafa am xelam dafa naqari, dafa jaxasoo, day jaxasoo, maanaam nga xam ne lu muy def rek bala caa pare dina ca xalaat, maanaam man def naa nangam wala defuma ko, wala mu def ba pare fàtte ko. Ne kooku nga xam ne ki noonu la xel mi mel, nga xam ne saa bu duggee ci julli moom dina fa nekk di bay na bay na ak di fàtte. Su ko loolu dalee ci julli, dañ ko naan yow daal lañ la may mooy bu sam xel jaxasoo ci biir julli gi, lépp loo xam ne lii moom la sam xel jàpp ne moom nga def ci julli ga, jàppal loola, te la nga xam ne lii xamatoo ko maanaam nga bàyyi ko. Loolu la ñuy wax, loolu la ñu may mustankex, koo xam ne kii day fàtte di jaxasoo. Bu duggee ci biir julli gi, nga xam ne saa su duggee ci julli jaxasoo, dootul xam fu mu toll ci julli ga wala dootul xam lu mu julli, dañ ko naan la sam xel jàpp ci julli ga daal jàppal loola te continuer sa julli àggale. Ci misaal, bu doon ni ca wàllu rakkaaya lay xalaat naan man ñaata rakkaa laa julleeti, ñaari rakkaa laa julli wala benn, na jàpp ne julli na ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa laa julli wala ñett, na jàpp ne am na ñetti rakkaa. Loolu daal lañu may kim xelam di jaxasoo ba saa bu duggee ci julli di jaxasoo ba dootu xam fu julli ga toll, loolu lañ ko may. Keneen ka ca des mooy xayrul mustankih, koo xam ne kii moom léeg-léeg lu néew a néew lay juum ci julli, kooku moom day nekk safaanab kee. Dañ ko naan yow mii moom jéem du la dal lu bari, léeg-léeg la lay dal rek, maanaam ngay jaxase dootoo xam fu julli ga toll. Yow moom del jàpp la gën a néew, del jàpp la gën a néew ci julli ga nag. Niñ koy misaale mooy comme la ñu waxaan fee, mooy kii nga xam ne kii du jaxasoo, maanaam mën nañ ne am xelam dafa neex, su julli ba ci yàgg si muy xalaat ñaari rakkaa laa am wala benn, na jàpp ne benn la am. Ñaari rakkaa laa am wala ñett, na jàpp ne ñaari rakkaa la am. Su def bu ko defee nag mu motuli julleem. Bu ko defee loolu lañ koy mooy xayrul mustankih. Su ko defee daal ci wàllu laaj googu mu laaj daal, ci lim gëstu ñun ci noonu lañ ko ci war a mën a tontu, muy kiy jaxasoo saa su duggee ci julli daal dañ ko naan jàppal la gën a bari te wéyal sa julli. Ki nga xam ne kii nag lu néew la koy dal muy jaxase julli ga wala muy am lu mu cay fàtte, dañ ko naan del jàpp li gën a néew. Ke lu gën a bari lañ koy jàppaloo mooy mustankih, ki muy dal ci julli saa su ne. Ki mu du dal nag nga xam ne lu raar la koy dal, dañ ko naan del jàpp li gën a néew tey àggale sa julli. Beneen bi it muy laaj julleek koo xam ne kii mënta jàng ab taaya. Léegi foofu moom fuqaha yi dañ fee wuute, waaye dañ ne dafa am ñu ne fal waajibu taallumu tashahudi, li war dal mooy nit ki dafa war a jàng ab taaya. Am na ñoo xam ne bu ñuy liir sax di ñuy wax ci masala bi dañu cay soññe lool, ci dañ naan jullit bi lépp loo xam ne lii wàllu jaamu yàlla la, da ca war a góorgóorlu jàng loola xam ko. Dañ la naan jàngal lépp loo xam ne li lu war ci julli la, jàngal lépp loo xam ne li lu war ci asaka la, Jàngal lépp loo xam ne lii lu war ci koor la, jàngal lépp loo xam ne lu war ci ak aj la. Maanaam daal dañ lay soññ na jaamu yàlla yi daal da nga war a góorgóorlu ba bu mu ci doon yow la nga ca war a taxawee la ca bokk lépp, maanaam nga jéem koo jàng. Te it Xaadimu Rasuul dañuy wax ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Xaadimu Rasuul dafay wax ne képp koo xam ne kii li la war ci say farata da nga koo réere te laajoo ko ba xam ko, xamal ne maanaam tooñ nga sa bopp te alal nga ko. Te nag buñ duggee ci biir ak julli moom, julli doon farata joo xam ne ju dëgër la, nga xam ne dafa war nit ki def ko, dafa war a góorgóorlu lépp loo xam ne lii dafa bokk ci biir julli ga mu jéem a xam loola. Waaye bu ko defee boroom xam-xam yi ku lu mel ni mazhabu Shafii ak Ahmad al-Hanbali moom dañuy wax ne taay bu mujj daal ñoom dañ ko def ne sax ponk la ci ponki julli gi. Ne fa in lam yatamakkan zalika ataa bi badalihi wa huwa tasbiixu wa taxmiidu wa tahliilu wa takbiiru. Ñoom dañu àgg sax ba ci ne nit ki bu demee ba mënta taaye sax na jël li remplacer ko, mooy wax subhaanallahi ak alhamdulillahi ak laa ilaha illallah ak allahu akbar, maanaam mu nekk fa nga xam ne fii war fa la war a na taay. Ñoom maanaam Ashaafi yi ak Ahmad ibn Hanbal yi nee na ñoom loolu la ñu wax. Ne kaman ajaza anil fatihati, ne mi ngi mel ni koo xam ne kii dafa mënta jàng fatiha. Am na ñoo xam ne dañ naan maanaam na wut lu mu remplacer fatiha ja, comme baat yu mel nii tasbih ak tahmid ak tahlil ak takbir. Waaye am na ñoo xam ne dañ ne maanaam na yor téere ba tiim fatiha ja di ko jàng. Waaye li tax ñu daal di ko wutal ab remplacement muy fatiha ja wala taay be mooy bu mënta jàng, nga xam ne bu yoroon na téere ba du ko mën a jàng. Ñoom loolu tax loolu la ñu wax. Bu ko defee nag wa in istataa an yaqra'ahu min waraqatin lazimahu zalika. Gis nga ne bu fekkee ni da ko mënta fexe ba mokkal ko, waaye mën naa jàng di liir, nga xam ne bu ko tiimee dina ko mën a liir, ne dañ day sàkku ci moom mu bind ko ci këyit, su ca àggee nag daal di koy génne tiim ko di ko ca liir. Bu ko defee ñoom daal noonu la ñu jàppee ab taaye ci biir ak julli. Waaye Ibnu Baaz mi, a Cheikh Ibnu Baaz mi moom bu ñu ko laajee moom li ñu ci wax mooy wa su'ila Cheikh Ibnu Baaz hal tasixu salaatu bi gayri tashahud fa ajaaba yalzamu taallum li jamii ma yajibu fi salaat wa adami tasahuli fi dalika. Benn Baaz mi nga xam ne mi mufti bu mag la woon, di tontu lu baree bari ci fiqh, lu baree baree bari, ne biñ ko laajee ne ko waaw ndax ak julli mën naa wér ci lu dul taaya de, moom daal lam tontu mooy dane li war daal mooy lépp loo xam ne lii war na jullit bi ci biir ak julli, na nit ki fexe xam loolee def ko, teyit bañ a topp ak yombal rek ba di am yoo cay sàggane yoo xam ne moom danga ko cay bàyyi. Su ko defee kon moom lam ca tontu daal mooy nit ki daal lépp loo xam ne lii lu ko war ci biir julli gi dafa war a góorgóorlu kemtalaayal kàttanam ba loola mu mën koo indi ci biir julli ga def ko ca. Kon li war daal mooy ku mu doon ci ñun da nga war a góorgóorlu ci sa wàllu jaamu yàlla gi, lu ci bokk rek loo xam ne lii mënu caa ñàkk, maanaam nga fexe xam loola te bañ a topp yombal gi rek, ndax yëf yi moom xañ na léeg-léeg mu yomb waaye tamit mën naa jafe itam. Kon bu ñu topp yombal gi rek, luñ ci lënt daal wala xamuñu ko, nañu góorgóorlu ba fexe góorgóorlu ci sunu kemtalaay kattan, fexe xam loole ba maanaam ba man ko def ci biir jaamu yàlla gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.